Ñoo xam ne mën naa ci lim ñu baree bari, ñii dama leen a lim, mais tey ji am na ci ñoo xam ne kenn mënatu leen a jot téléphone, te man mën naa koo seede fii, te ñooñu maa ngi leen di wax ni li may wax bu dee du dëgg, ñoom nañ ñëw démentir ma. El Malick Ndiaye kenn mënatu koo jot téléphone. El Malick Ndiaye bi nga xamoon. Man mënul du man de, parce que man awma ci moom soxla bu bari. Mais ñi ëpp ci Sénégalais yi dañuy réclamer ni mënatuñ ko jot.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf suñu mbokk yi internautes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen béggee, ziar leen lu bëri lool, joxati leen seen wàccuwaay bu baax a baax, te am kontante ak mbégte sànd bu rafet bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su nekk, di wax rek ne continuer leen di abonné ci suñu seen bi nga xam ne moom mooy Khalil TV, télé askan wi. Mbokk yi, tey ñu ñëw fas yéene waxtaane ki nga xam ne mooy Imam Dramé. Imam Dramé moom moo daab Imam Dramé mi nga xam ne mooy mbokkum Sénégal, ndax noonee la yàgg daan toog ci plateau yi di waxee ne moom mooy mbokkum Sénégal, moom ñëpp la bokkal. Ñu nangul ko nag kàddoom yooyu mu am solo. Waaye li nga xam ne moo def polémique ci Sénégal mooy sortie bi nga xam ne def na ko, am ñenn ñoo xam ne attaqué na leen, dal leen ci waa Pastef, rawatina ci ñenn ci ñi nga xam ne ay ministre lañ. Wane na ne ministre yooyu noonee jamono ji woo leen am leen yombatul, waaye seen leen envoyé leen message ñu tontu la tamit yombatul ci ñoom. Waaye sax kàddu yi bokk na ca nam ko waxee mooy jigéen ñi day saa bu ñu leen woowee ñu ngi leen di jot. Loolu nag dafay am lu muy tekki, ndax Olof Njaay daa mën a leen lool te wax tamit neex na lool, waaye dégg karaw. Kon waxi Imam Dramé yooyu day wane ne kon ñenn ci ñi nga xam ñoom ñooy waa Pastef nga xamante ni tuumaal na leen tuuma gu rëy googu ne daanañ leen gis ci wetu askan bi avant ñuy jot nguur. Kon buñ jotee nguur waruñoo def leen loolu, continuer ci li nga xam ne mooy ginnaaw askan bi. Waaye wax na ci ay kàddoom ne ñooñu sax jegeñatuñu askan bi, dañ leen a sori, te loolu day waroo ak li nga xam ne moom mooy waxi ki nga xam ne moom mooy premier ministre di Ousmane Sonko. Ci kàddu yi Imam Dramé wax na ko, waaye wane na ne ñoom ñooñee tamit loolee nga xam ne def nañ ko, loolu da koy dénoncé, waaye da koy ñaawlu bu baax a baax, te nee na kenn waru koo seetaan. Mu nekk kàddu yoo xam ne dañ ciy ànd ak moom, ndax loolu gis nañ ne waa Pastef ak lu bëri ci sénégalais yi àndoon nañu daan yàgg di xeex loolu démb avant tey, ndaxte gis nañ ne politiciens yi nga xam ne xamoon nañ leen, politiciens yi nga xam ne xamoon nañ leen, nga xam ne dañ daan nekk ci wetu askan bi bu ñuy yóotu nguur, waaye bu ñu ko jotee dañuy sori askan bi, seen téléphone daal di tent seen vitrine oto yi ba kenn dootu leen mën a gis. Loolee yàgg nañ di ko xeex. Kon suñu gisee waa Pastef xeex nguur ba jot nguur, loolee waruñu leen a gis ci lu nu mel. Waaye kon mu mel ni ki kon kàddu yooyu bu fekkee oustaz wala sax Imam Dramé wax na ko te muy lu am ak ni mu ko waxee, bu fekkee noonu la amee, man dama koy ñaawlu, waaye gëm naa ne sénégalais yi koy ñaawlu dinañu bari lool. Waaye kon dinañu leen dellu si waat ne leen ngeen dellu si seen xel ci ñooñee nga xam ne tuumaal na leen. Bokk na ci ku ci mel ni El Malick Ndiaye, bokk na ci ku ci mel ni Ousseynou Ly, ñooñee nga xam ne situé na li nga xam ne mooy seeni tur. Waaye nee na du ñoom dong, bari na si ñoom. Waaye nee na am na si ñoo xam ne tamitam ba tey boo leen woowee da nga leen di am, ñoom nañ meloon démb noonu la ñu mel ba tey. Am na si ñoo xam ne sax situé na leen. Waaye mu mel ni ki ton yooyu yëpp ak ni mu ko waxee, bu fekkee amee waxee na ko noonu, loolee nag dafa indi jiixi jaaxa ci li nga xam ne mooy askan bi. Kàddu yooyu ndax imaam daf ko waroon indi ci penc mi wala daf ko waroon a def póotum biir néeg? Waaye kàddu yooyu li ci gën a doy waar te dawati yaram ba tax lu bëri askan bi di ko ñaawlu mooy ku doy na imaam nga xam ne ni mu koy yàgg di waxee ne moom ci ëttub kër maam Alaaji Malick fa la yoroo, fa la bokk, moom ci deret ji la bokk, waaye mbokkum Sénégal. Te it Sénégal ku ko xam, xam ko ci ay jikko yu rafet, ku xam sénégalais xam ko ci li nga xam ne mooy ay jikko yu rafet. Waaye itamit xam ne kon sénégalais toujours dafa war di am sutura, te sutura nag war te génn li nga xam ne mooy biir néeg bi di dem ci li nga xam ne moom mooy ëtt bi, bay dem ci li nga xam ne mooy pénc mi. Kon Imam Dramé, sa njàng gi nga xam ne jàng nga ko, waran ngaa utiliser sa xam-xam boobu, xam ne même bu fekkente ne loolu am na, du ci ëtt bi wala sax ci pénc mi nga ko war a indi pour régler ko fa. Parce que dénoncer li nga xamante ni moom mooy lenn ci ni nga xamante ni waxee nga ko comme loolu noonu, loolu ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu ci sénégalais yi. Man mi sax dama koy ñaawlu, parce que li tax am na benn genre polémique boo xam ne jamono ji du loolu la régime bi soxla actuellement. Ni ko soxna Mimi Touré waxee, moom mi nga xamante ni tey ji allié kese la, wax na ne yenn wax yu seesowaan yi ak yenn polémique yi yooyu war te mën a am ci ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition bi. Waaye bu ñu waxee coalition bi, ana kon Pastef? Parce que soo nee Modap ne Pastef, soo nee Imam Malick tam Dramé da nga naan Pastef, parce que gis nañ ne yàgg naa taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko di ko défendre ci li nga xam ne moo nekk injustice, waaye yàgg naa tamit jël ay responsabilité am ci ay propos yi nga xam ne daana ko faral di li teg ci li nga xamante ni mooy pénc mi. Kon Imam Dramé, gis nañ ne tey bu fekkente ni loolee yëpp yaa ngi ko doon dox démb, daan ko jëfee di ko waxee ak bërki démb, Tey soo demee ba jot ci nguur, am na loo xamante ni séntu woon nañ ko ci yow, muy nu mu gënoon a rafete, mooy mbir mi ngeen def ko potum biir néeg. Parce que jamono bi ñu toll nii, am na ñu bëri ñu ngi taxaw pour am lu ñu waxal li nga xamante ni moom mooy nguur gi actuellement. Loolee nag tey jii, bu fekkente ne tey jii da ngay bëre ak li nga xam ne moom mooy sa naataangoor, waroo ko may tànk. Tey gis nga tey waa APR, gis nga sa li nga xamante ni, wala gis nga waa APR, bataaxal boobu nga xam ne Pape Alé Niang génne na ko. Ñoom tey jii gis ngeen niñ ko jëlee di ko tasaare ci dëkk bi. Foo dem tey jii gis ne affaire ba ma nga fa, parce que lan la? Gis nañ ne Pape Alé Niang waxam yooyu dafa mel ni ki dafa dal ci kaw li nga xam ne moom mooy régime bi actuel, te sax fekk ne demeewut noonu. Kàddu yi Pape Alé yi, su fekkee am nga dégg-dégg fa nga dégg mu waxee, xam nga ne kon kii day alerter. Te it li mu wax lu am solo la, ñu war ko mën a jàngat bu baax a baax, waaye tamit bañ koo jël rek jàpp ko lu léger, loo xamante ne rek da ngay gis ne kii kat démb na mu doon xeexee ñi nga xam ñoo fi nekkoon, noonu la bëgg a continuer di xeexewaat ñi fi nekk. Kon loolu mooy maye tànk, di bëreeg nit ki ba pare may ko tànk. Imam Dramé, tey bu ñu fekkente ne yow gis nañ ne yow imam nga, borom xam-xam nga ci diine, sa xel rafet nga, mbokkum Sénégal nga, bokkum tamit maam El Hadj Malick nga. Kon gis nañ ne tey jii taxaw bi nga xam ne taxaw nga ko ci ginnaaw Sonko démb, ba nga xamante ni mbir mi jafe woon na te metti woon, da ngaa jël say responsabilité ba mat sëkk ngir défendre ki nga xam ne mooy Sonko. Kon loolu da nga ci waroon a continuer, waaye yu mel noonu bu amee nga def ko potum biir néeg. Waaye kàddu yi tamit nga ni ak li ñuy jafee jot, ay jigéen ñu ngi leen di jot. Loolu lu ñaaw la, loo xam ne séntu wuñu mu war a jóge ci yow, parce que kilifa am na noo xam ne waru nee doxee. Waaye loolu yëpp tamit dafay am lu muy wane rek, parce que boo xoolee tey ñenn ci coalition bi, gis nga ay façon doxalin yoo xamante ni dañ koy faral di doxee wala sax ñu koy waxee. Ma gëm ne nag waruñu doxee doxin gunu mel, ndax li ko waral mooy bu ngeen xoolee Mimi Touré, rawatina sax coalition Diomaye Président, dimanche dernier bi nga xam ne def nañ seen conférence de presse, muy sortie bi am solo boobu noonu, ñu bëri si ñoom gis ngeen seen kàddu yi ñu wax, wane na ne dañoo war a ànd, bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoor di dóorandoor, te bàyyi wax ju sew ji, waaye itamit ñu taxaw ci ginnaaw li nga xam ne mooy régime bi, daal di koy défendre. Yooyee kàddu nag comme moo mën a jóge ci coalition bi nga xam ne ay alliés rek lañu, rawatina si yéen ñi nga xam ne yi tey ñëpp ñu ñëw dañ yéen la ñu ñëwal. Ñu ñëwal Imam Dramé lañ ñëwal, ñu ñëwal waa Modab lañ ñëwal, ñu ñëwal waa Pastef lañ ñëwal, waaye ñu ñëwal tamit magi Pastef lañ ñëwal, waaye ñu ñëw tamit jigéeni Pastef lañ ñëwal. Kon déjà yaakaar naa ni loolu rek doy na exemple pour ngeen jël ko ci ki nga xam ne moom mooy soxna Mimi Touré, waaye rawatina ci tamit coalition Diomaye Président. Ñenn ci ñoom gis ngeen ko, kàddu yi nga xam, kàddu yi am solo yi nga xam ne wax nañu ko, mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la yu ñu war a bàyyi xel, waaye muy kàddu yoo xamante ne nag gënoon nañ koo séntu ci ñi nga xam ne ñooy waa Pastef dëgg. Kon bu ñu demee ba di ko déggee ci li nga xamante ñoom ñooy alliés yi di coalition bi, loolee nag kon waroon naa ñaax waa Pastef ñu taxaw taxawaay bu nu mel, jàjjuwaat, jubbantiwaat li nga xam ne mooy doxin gi. Kon Imam Dramé, kàddu yooyu daanañu gis ne ëllëg wala daanañu gis ne démb ak barki démb yu mel noonu daana la dal, waaye di nga am grandeur génn jéggulu ne da ngaa juum. Waaye bi la yoon tamit Imam Dramé da nga juum, ndaxte jamono ji wax yu sew yooyu noonu amul bopp amul génn. Gëm naa ne ñoom ministre yi tey koo ci soxla soo demee bureau gëm naa ne di nga ko jot, waaye itamit war nga leen a nangul. Ku ci mel ni El Malick Ndiaye, poste ministre bi mu yor, xam ngeen ne ay responsabilités yu mag la, waaye ku ci mel ni Ousseynou Ly, xam ngeen ne communication présidence moom moo ko amee. Kon dèjà ñooñu waratuñoo lamb comme lamb gi nga xam ne moom lañ ko lambee woon, donte ne ñoom itam nag waruñoo tëj seeni bunt, waruñoo fay seeni téléphone, waruñoo tent seeni tamit vitrine oto ba kenn du leen mën a gis, parce que loolu lañ fi doon xeex démb ak benn barki démb. Waaye mbir boo ci bokkee da nga ci am mat ak fulla ak fayda, ba loo xamante ni gis nga ci naka su du noonu la, da ngaa war a ŋàbb sa tànk, waaye doo yor sa làmmiñ di ko indi ci média bi. Kon loolu dañ koy ñaawlu, di ko dénoncer bu baax a baax, te xam ne du noonu la mbir mi war a demee. Su ko defee rek yow ak ñeneen ñi mel ni yow, ëllëg ngeen xool naka ngeen war a mën a doxee seeni mbir ci biir li nga xam ne mooy Pastef, ngeen def ko potum biir néeg, parce que sénégalais yi actuellement am na leneen lu ñu soxla lu dul wax yu sew sewaan yi nga xamante ni moom moo nekk ci penc mi, nga xamante ni amul bopp amul geen, ajul ngoon, ajul li nga xam ne mooy ngooñ. Régime bi am na loo xam ne moom la gën a soxla actuellement, muy nekk ci wetam défendre ko, te xam ne dafa am lu bari lu koy xeex, ndax dafa jàkkaarloo benn opposition boo xamante ni ay opposants yi nga xamante ni ay opposants milliardaires lañu. Kon loolee rek war naa mën a tax ngeen gën a jàjjuwaat, takkaat seen digg, futteekuwaat, xam ne xeex bi tey la war a mën a gën a continuer, comme ni nga xam noonu la ko Ousmane Sonko waxee woon ne xeex baa ngi doog a door. Keroog ba mu demee Grand Théâtre wax na ne xeex bi mu ngi doog a door. Mbir nag nga xeex ko ba jot ko nag, waaye porté ko nag, téye ko mu dem nag, loolu li gën a jafe. Mooy borom xam-xam bala mu waxoon, wax na ne doxaan yomb na, waaye nag téye sa sëy ba sëy bi nekk sëy bu mucc ayib, loolooy li jafe. Kon nag yaakaar naa xeex nguur ba jot ko jafe na lool, waaye li gën a jafe nag moom mooy Porter li nga xamante ni mooy nguur gi ba ni nga ko bëgg a yoree, nga yore ko réewum Sénégal ba Sénégal yëpp gis ci seen bopp. Loolu moo gën a jafe. Te kon day mel ni que kon li leen war dëgg-dëgg tey nekkatul ay wax yu sew yoo xamante ni waxi grand place la, waxi bopp koñ la, waaye am na lu ne këtt te joon te moo gën a nekk farata. Te loolee nag ci la ñu war a séntu waa Pastef, waaye ci la ñu war a séntu tam ñi nga xamante ni alliés yi di ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition bi nga xam ne ñoom ñooy coalition Diomaye président. Kon loolee nag moom la président Diomaye Faye soxla, moom la premier ministre am soxla. Comme ay wax yu sew sewaan mooy am na lu ne këtt na joon, te loolu Sénégalais yi gën a soxla. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital tey, muy Sonko ak nga xam ne moom mooy président Diomaye, loolu la ñuy gën a soxla. Kon su ko defee, gars yi, ñu ngi leen di jégalu, beneen vidéo dinañ ci ñëwaat, yàggatul dara suñu diggante ak yéen. Wéy leen di abonné ci Khalil TV.
Sunu renseignement yi am nañ information yi, parce que Sénégal réew mu mag la ci wàllu renseignement, mais réew mu mag la ci diplomatie. Kon loolu moom ñi koy wax mooy ñi xamul Sénégal rek, mais ñun ñi jot a xam tuuti réew mi, xam nañ ni réew mi kenn mënu ko déstabiliser.
D'accord imam. Alors ñu dem ci beneen point bu amaat solo, muy wàllum proximité bi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi koy nemmeeku. C'est un constat bu ñu def, muy ñenn ci responsable au sein du gouvernement wala boog au sein de PASTEF, am nañu ay jafe-jafe pour jege leen, maanaam ni ñu jege woon askan bi jegeetuñ leen ko. La plupart même ñoom ñi ko sekk entre ñoom seen biir war a liggéey sax, pour ñu jot ñenn ñi problème la ci ñoo xamante ni dañu amoon disponibilité et tout le temps ñu ngi daan sumbandoo, xàccandoo, dóorandoo. Loolu tey mun na jur ay frustration interne au sein du gouvernement wala au sein de PASTEF.
Waaw, xam nga Lalla, maa ngi lay kontaan trop ci répondre sa question bi. Mooy li nga xam ne lenn ci Sénégalais yi, mënuma wax ñëpp, mais lenn ci Sénégalais yi def nañ constat bi, te man mii ñu may interpeller ci mbedd mi di ma ko wax ni ma li ëpp tey ci responsable yi nga xam ni dañoo nekk biir Pastef, ñu jox leen ay ndomba tànk, ñi ëpp ci ñoom kenn mënatu leen a jot téléphone. Loolu nag kenn waru ko xumtoo. Képp ku ko nar a xumtoo rek, da ngaa nar a wor Sénégalais yi, da ngaa nar a trahir projet bi. Te man bëgguma bokk ci ñi trahir le projet wala may trahir le peuple sénégalais. Moo tax bi nga ko tegee ci taabal ji, damay fier lool pour wax ci. Jàpp naa ni képp ku ñu jox ndomba tànk te yow mënoo cumuler liggéeyal askan wi ak créer proximité sa digganteeg askan wi, yow àttanoo ndomba tànk gi ñu la dénk. Day wane ni yow mérito woo ñu lay fal, parce que askan wi bu ñu la falee dañuy xaar nga nekk seen mbindaan, nekk seen serviteur, di leen liggéeyal ci gouvernement pour def résultat, mais fexe ba nekk seen interlocuteur seen diggante ak le gouvernement. Moo xam ministre nga, moo xam DG nga, moo xam conseiller nga, moo xam député nga, moo xam maire nga, wala wala wala. Ça veut dire loolu kenn waru ko raay. Li nga xam ne jàpp naa ko nag, man Yàlla rek moo tax may wax, am na ci biir Pastef ñoo xam ne ku leen woo jot leen. Tey un responsable comme Abbas Fall, man de mosuma koo woo te duma ko jot. Te it yéeg xam naa ni am na proximité bu baax ak base bi, parce que barki démb rek bi ñuy def fële sunu li ñu doon def Grand Théâtre, maa ngi ci profité de rendre hommage ñi nga xam ne ñoo faatu ci combat bi. Ñoom lañ doon defal hommage, ma nga fa woon. Waaye dangay gis ni nit ñi am nañoo proximité ak moom, parce que député la, dafa war a jege nit ñi. Yaa ngi dégg, moom de wax dëgg Yàlla gis naa ni ku am proximité la. Ku mel ni Ayib Daffé, loo mën a wax, ku ko woo jot ko. Il est disponible. Am na ko ñëw Ousmane Baro, responsable la ci Pastef, fan yi lañ ko nommé, maa ngi koy félicité bu baax moom Ousmane Baro, parce que ku am mérite la, yàgg a sonn ci xeex bi. Liñ ko nommé Yàlla na ko jig. Il est disponible. Mais am na ci ñoo xam ne mën naa ci lim ñu baree bari, ñii dama leen a lim, mais tey ji am na ci ñoo xam ne kenn mënatu leen a jot téléphone, te man mën naa koo seede fii. Te ñooñu maa ngi leen di wax ni li may wax bu dee du dëgg, ñoom nañ ñëw démentir ma. El Malick Ndiaye kenn mënatu koo jot téléphone. El Malick Ndiaye bi nga xamoon, man mënul du man de, parce que man awma ci moom soxla bu bari. Mais ñi ëpp ci Sénégalais yi dañuy réclamer ni mënatuñ ko jot.
Moom El Malick.
El Malick. Te El Malick dafa bokk ci pilier wu projet bi, bokk ci ñi taxawoon di xeex, loo mën a wax. Mu war a bokk ci ñi nga xam dañuy nekk Interlocuteur diggante nguur gi ak askan wi, parce que proximité boobu, boo ko ñàkkee rek, ñàkk nga askan wi. Militants yi, da nga war a fexe ba tout le temps ñuy jot ci yow. Ku mel ni Ousseynou Ly, ku jafee jot la, te lii ma lay wax ni ay constat la.
Est-ce que du liggéey bi bëri?
Non, liggéey warul mën a tere ñu bañ laa jot. Xam nga, tey ku mel ni Ousmane Sonko, nangul naa ko ngàntam. Entre nous, ku mel ni président de la République, nangul naa ko ngàntam, parce que ñoom dañoo fal ay nit pour askan wi. Yaa ngi dégg, ñoom bi ñu leen falee, dañoo fal ay nit pour ñooñu liggéeyal gouvernement bi, waaye delluwaat ci base yi, delluwaat ci askan wi, xoola, pour dalal seen xel. Parce que nit ñi, ku xam Pastef ni muy demee, xam nit ñi ñooy cotiser seen xaalis di ci def. Nit ñi yaakaaruñ ci benn ministre 100 francs. Mais nit ñi liñ soxla rek mooy ku leen orienté. Buñ la soxlaa mën laa jot, nga dalal seen xel, xamal leen ni dara changé wu fi, man mi fi nekkoon maa fi nekk ba tey, nañ continuer gunge le gouvernement. Mais ñaar ñii ma la wax nag, man maa ko wax di ko assumer. El Malick Ndiaye kenn mënu ko jot téléphone, Ousseynou Ly kenn mënu ko jot téléphone.
Mais imam.
Waaw, léegi nag bu fekkee ni am na ñu leen di jot, nañ génn ni ñu ngi leen di jot. Yaa ngi dégg, Ayib Daffé de, man musuma ko woo te jotuma ko. Abbas Fall musuma ko woo te jotuma ko.
Moustapha Sarré.
Moustapha Sarré. Je pèse bien mes mots.
Il est très disponible.
Man Man du ma waxal nit xoola lu la nekk, kenn yoru ci sama dépense, kenn xamu ci sama kër. Est-ce que dégg nga bu baax li may wax nii? Sama kër benn responsable Pastef xamu.
Mais man en fait li
Ma daaneel, c'est important. Ku dul Cheikh Thioro Mbacké xamoo sama kër.
Ok.
Yaa ngi dégg, la may dépense kenn du ma ko, mënuñu ko xam. Kon ñun lu ñuy wax, Yàlla rek moo tax ñuy wax. Moustapha Sarré, boo ko ni woon kar léegi jot ko. La ak l'actuel ministre de l'intérieur bi nga xam ni li mu yor moo gën a sensible ci état, boo ko ni woon kar léegi Jean Baptiste Tine jot ko. Kon ñoom fan la ñu war a mën a toll ba nit ñi duñ leen jot? Loolu day wane ni si ñu mbewte la, si ñu trahison la.
Mais imam.
Loolu mooy dëgg.
Man problème bi ma am mooy tey, est-ce que tamit ñoom du liggéey beeg? Peut-être xam nga tey dëkk bi lépp bari ba urgence yëpp dafa bari. Loolu peut-être, est-ce que du loolu moo leen jàpp? Mais man peut-être sama question surtout mooy yéen allez-y ba pare.
Ma tontu ci Loolu mënuñoo xat ba gën a xat ministre de l'intérieur miñ dénk sécurité réew mi, te nit ñaa ngi koy jot. Mënuñoo gën a xat Moustapha Sarré mi yor porte parole gouvernement. Loolu habitude la. Am na ñoo xam ni jàpp nañ ni xoola nit ñi dañ leen di tardeel, te yow nit ñi ñoo xeex ba nga toog foofu. Xam nga, man sama bopp taxul may wax. Man ku ma woo ñaari yoon jotuma la, dootuma la woo. Yaa ngi dégg, parce que man waruma benn responsable. Yaa ngi dégg, mais damay waxtaan parce que lii may wax ni débat la boobu dañ ko war a poser, parce que yow boo waxee bañ fal la, ah, nit ñi mënatuñ laa jot, yaa ngi trahir ki la fal. Mooy yaa ngi trahir Jomaay mi nga xam dafa am ci yow yaakaar ba jox la. Débat bi dañ koy poser parce que ñun amuñu sujet tabou. Ñi nga xam ne ay ministre lañ, bokk ci gouvernement bi, yor ci ay responsabilités, li ñu war a njëkk a def mooy créer proximité seen diggante ak askan wi. Loolu bu amul rek, ñu ngi trahir le projet, ñu ngi trahir le peuple sénégalais. Loolu Diomaye daf cee war a jot, Sonko daf cee war a jot. Te man nit mën naa wax lu nekk ba mu des imam day fen, parce que rus naa fen, damaa jomma fen. Waaye ku fees sama bët na pour ma wax la dëgg mooy yeewawul ci réew mii. Parce que dégg nga fi may waxee. Waxuma it pour pression, man pression mënumaa teree wax, parce que boo wax jote jafe ci laa doon wax. Waxuma pour kenn kontaan wala kenn mer. Yaa ngi dégg, lii may wax nii dama ko wax ak responsabilité, parce que constat la bu ay nit def. Yegge ma ko, te duma ko wax ci néeg, ci pénc mi laa koy wax. Ñoom nañ génn wax lan moo tax nit ñi mënatuñ leen a jot téléphone. Du ñëpp nag, bu kenn généraliser. Mais am na ci ñu baree bari. Ñaar ñii laa lim parce que ñii dañoo occuper poste fonction yu gën a kawe, dañ bokk Pastef. Même ci biir alliés yi am na ñoom ni bañ faloo ba tey kenn mënu leen a jot.
Waaw, parce que lu foofu laa doon ñëw, bu fekkente ni daf ci am ay direction wala ay poste direction yoo xam ne dañ ko jox ay nit, ñoom ñi ñu ko fal sax pour ñu communiquer ak supérieurs yi wala seen nu mu tuddati, seen ministre tutelle yi sax, c'est des problèmes. Mais loolu nag, naka la liggéey bi di mën a jaaree yoon?
Waaw, loolu mooy, xam nga, ñun ñoo war a am courage rek, ñun ñi nga xam ni ñoo xeex ba projet bi agsi fi mu agsi, ñuy fàttali Ñi ñu war a fàttali, bañ a ànd ci naxante, bañ a ànd ci lobby. Xam nga lobby moom ku ne mën na ko. Ñu fal la nga wut xarit yu bees, ah, wut ay copains yu bees, wut ay journalistes yu lay xalamal. Loolu moom.
Ah imam, dafa may journaliste yuy xalamal.
Am na journalistes yoo xam ne fi mu nekk nii xoola liggéeyatuñ sax.
Imam, yow fi mu nekk nii yaa ngi attaqué journaliste yi. Sànq ba tey yaa ngi insister ci
Non, du journaliste yëpp, mais y a des journalistes corrompus fii dans ce pays. Yow tamit, man ci réew mi laa dëkk yàgg, man 20 ans maa ngi ci milieu bi. Yaa ngi dégg, man damay wax, je parle en connaissance de cause, du ma wax nii di sànni. Am na journalistes yu sérieux, mais am na ñoom sérieux wuñ. Boo leen fayee léegi ñu commencé di xëy ci yow, di gont ci yow, nekk sa géwal. Yaa ngi dégg, loolu moo am fii Sénégal. Man ay réalité lay wax. Loolu yomb na, mais li am solo mooy ki la fal nga bañ ko trahir. Li tax nga bañ ko trahir mooy ni nga fexe bay def ay résultats yu gaaw te concret. Ah, noonu nga war a fexe ba askan wi nga xam ni ñoom ñoo doon xeex pour yow, ñu bañ a am frustration ci yow. Ku mënta boole ñaar yi, matagoo leader. Yaa ngi dëkk. Leader mooy xam lu azal wara. Loolu la Cheikh Seydi Hadji Malick wax. Nee na nit ku mat kilifa dëgg, ah, mooy nga nangu lor yi mbindeef yi, xat-xat yi la nit ñi di teg. Nit woo la ci téléphone di wax lu ñor ak lu ñorul, nga am patience su déglu ko. Loolu mooy leader. Waaye boo nee yow da ngay fay sa téléphone te fayaloo ko xale yu jigéen yi, xale yu jigéen ku la ci woo jot la, mooy da ngaa nar a trahir réew mi. Loolu nag ku mel ni Imam Dramé da koy dénoncer.
Xamante ni léegi xale jigéen ñi dañ leen di jot, mais gars yi
Xale yu jigéen ñi daal ñu ngi jot ñi ñu bëgg a jot. Loolu mooy dëkk te man mi la koy
Imam, li ngay def nii accusation la de.
Non, ban accusation? Man ma dëkk ci réew mi nga naan ma accusation.
Parce que yow dayoo bi nga toll ci Pastef, am na wax yoo xam ne boo ko yëkkatee wax ko.
Waaw.
Waxantu woo.
Man du ma waxantu. Dama ne xale yu jigéen yi am na ministre yoo xam ne ñu ngi leen di jot. Ministre yi nañuy jël ñëpp. Man li may wax dama ko assumer.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Xam nga man bokkuma ji ñuy raay, damaa tudd ay tur. Ñooñu laa tudd, bari na ñeneen ñoo xam ne yor nañ ay responsabilité ci parti bi, kenn mënatu leen a jot. Nee naa la Ayib Daffé dañ koy jot. Abbas Fall dañ koy jot. Moustapha Sarré dañ koy jot. Man la El Malick Ndiaye kenn mënu ko jot. Ousseynou Ly kenn mënu ko jot. Lii kay man maa la ko wax.
Problème.
Yaa ngi dégg? Te xale yu jigéen yi ñu ngi leen di jot.
Yan xale yu jigéen?
Waaye yow bul ma ci wax loolu li ma ci bëgg a wax, li ma ci war a wax, wax naa ko.
Parce que xam nga li nga def nii aussi accusation nga def directement.
Accusation.
Parce que boo nee xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot te ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi jotuñu leen, xam nga loolu aussi.
Ñaar daal laa mën a nangul ngànt ni kenn xëy na boo leen jotul di nga leen nangul ngànt, muy Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que li ñu tiim la. Mais ñeneen ñi nanguluma ci kenn ngànt. Képp kuñ ci jotul da ngaa nar a war réew mi. Man loolu laa gëm. Man Imam Dramé maa la ko wax.
En tout cas li nga wax nii doy na waar te je crois que ñoom war nañ génn aussi leeral ci loolu.
Waaw, ñoo xam bu ñu génnee.
Parce que boo nee ji xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot.
Waaw.
Te ñeneen ñi nekk ci parti bi yor ay poste sax mënuñu leen jot là.
Loolu
ci gouvernement bu bees boo xam ne dafa góof lu dul 100 jours et quelques.
Waaw.
Loolu.
Mais loolu man su ma ko waxee war nañoo xam ne am na, parce que man du ma waxantu. Aw ma benn intérêt di wax nii di lim di ñi fi def, ñi nga xam ne ñu ngi leen di jot, wax naa leen. Ñi ñu jotul nañ génn wax lu tax nit ñi duñ leen jot, woo leen ba xam di nga leen jot. Ministre de l'intérieur su ma ko woowee léegi jot ko. Moustapha Sarré.
Am na ñoo xam ne.
Waaw, déglu rek, damay bañ ñu def ñu jàpp affaire ay reetaan. Parce que ñun réew la ñuy wax quoi. Lu sérieux la ñuy wax. Ministre de l'intérieur boo ko nee kar léegi jot ko. Moustapha Sarré, porte-parole du gouvernement, boo ko nee kar jot ko.
Non, kooku moom.
Wala El Malick ba xam di nga ko jot.
Kooku moom il est disponible franchement.
Boobu El Malick Ndiaye boo ko doon woo day sonné fii ba fajar du la jël. Te ñi bëgg jël mu ngi leen di jël. Loolu nag trahison la, man Imam Dramé maa ko wax. Man kay lu ma wax assumé naa ko. Boo neexee ñu tëj parenthèse boobu ñu dem.
D'accord. Alors Imam, fi ma bëgg ñu jeexalee ko très rapidement mooy gis nañu ci visite bi njiitu réew mi defoon. Jotoon na dem Touba ak Tivaouane. Xëy na peut-être yeneen ëttu diine yi demagu fa ziyaare leen, mais dafa mel ni am na nu ñu ko interprété te yaakaar naa Sénégal ñëpp ci lañ bokk, muy Kaolack, Ndiassane, Laayeen, feneen ak feneen, parce que ñoom ñëpp suñu ay kilifa diine lañ.
Effectivement.
Donc message boobu gis nañu sortie bi ci seen kilifa gi def. Bëggoon naa nga ñëw ci parce que yow doomu.